Ci seenu tolluwaay. Loolu nag bokkut ak melokaan wi gën. Melokaan wi gën mooy faggul ba am lu Yàlla dogal ci yow lépp, waaye boo ca jëfandiku nga jëfandikoo ca jëfandikoo ni ku doylu, ku doylu, yam ca la munta ñàkk ak dara ca lañ cay teg rek tam bañ a ëpp. La des nga fexe ba di ko dugal ci jaami Yàlla yi ak di ko dugal ci luy dundal suuf ba nit ñi man di jariñu, seen njariñ di gën di yaatu. Loolu bu doon am kon danañ yëg ne jafe-jafe yu bare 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 bari yu ñu jàmbat ci suñ réew yii mën naa saafarawu. Waaye nag bu dee ne kenn ku nekk nam ma ne rek noonu lay jëfee, ku Yàlla def nga ama am ba ne giijal, da nga koy jëfandikoo num la neexe, jënd ay woto yu cher yoo xam ne xam nga ne ëpp na li nga ajowoo, wut ay xeeti kër yoo xam ne xam nga ne ci fi nga ko am yenuwul maanaa nga di ko fi am. Ndax léeg-léeg nga gis kër goo xam ne xam nga ne ki ko moom jëfandikoo coobareem rek moo tax mu defee ko ni mu ko defee, ndax yenuwul maanaa wala yellut wala rafetut nga dëkk ci kër goo xam ne boo ko xooloon xool sax xaj na palais présidentiel moo koy daq fuuf gën ko rafet, te ci sa wet ki nga taqalool kër rek daanaka mën naa wax ne benn objet bu néew ci kër ga rek mën naa jënd këram gépp. Loolu rafetut, bokkut tam ak doxin wi nga xam ne moo gën a yey, moo gën a jaadu. Kon dañuy jubloo jàngal ak doylu ci yi ñuy jëfandikoo, donte ne lu dagan la, donte ne lu lew la. Mu daal di ciy teg ne regg moom ma doon waxit nag, te mën naa firi regg ci biir, mën naa firi regg ci jëfandikoo li nga am ci àdduna. Mu ne regg am na ay sikk yu bari yoo xam ne da koy indil nit. Sikk yi kenn mënees ko lim ba mat ndax dafa bari, waaye dinaa la fi dajaleel fii juróom-benn rek ci sikk yi nga xam ne mën na ko yóbbe nit, te boo ko xamee xam ne kon doy na sëkk sikk. Ba ca jiitu mu ne mooy day wowalub xol. Dëkke regg day wowalub xol. Xol bu wow nag, yan ca la musal, mooy xol boo xam ne dootu dégg waar, mooy xol bu wow, xol boo xam ne doo ak waar du ci dugg. Boo tegoon borom fii naan ko Yàlla nee na, yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na, Cheikhul Xadim nee na, ba gannaaw suba ci waxtu wi li ngay wax du def benn jeexit ci moom. Loolu am na, loolu am na, yan ca la musal. Alquran junj na ko ci ay barab yu bari. Xol bu wow day am. Am na ñoñ amut lu nit mën a wax ci xeetu waare ba mu dugg ci seen xol, ndax seen xol wow na ba noppi, amatut benn tooy tooy, amatu ko. Képp koo xam ne nag yaa ngi yëg ne ba tey buñ la waaree nga waaru, mooy santal Yàlla, mooy ne ba léegi am nga loo dese ci xol bu tooy, xol buy dund. La ca des nag mooy góorgóorlu fexe ba yokk ko ba xel xol ba gën a dund. Ndax xol moom li koy tax a dund rek mooy tudd Yàlla ak fàttali ko suñu borom, teewlu ko. Loolu mooy li tax a dundub xol, mooy tax xol dund. Safaan bi mooy tax xol wow, wala bokk na ci li tax xol wow, te mooy sàggane suñu borom ak ñàkk koo tudd, ñàkk koo fàttaliku. Moom regg mii nag li waral muy rayub xol ak di ko wowal mooy day yóbbe nit loolu. Regg moom fu mu amee fàttaliku suñu borom ak tudd ko dootu am, waaye nuur ci bakkan yeeg bànneex yi rek moo cee daal tege, ak tayeel ak nelaw ak lu nu mel, waaye tudd suñu borom ak fàttaliku ko dootu yomb. Kon loolu mooy anam gi mu jaar ba mën a wowal xolub nit, yan suñu borom musal. Te xol bu wow lu mat a moytu la, xol bu wow lu mat a moytu la, ndax borom xol bu wow du dugg àjjana. Loolu ay lu bari tegtale na ko ci alxuraan ak ci hadis. Mu ne ñaareel bi mooy dëkke regg day yàqum xel, day yàq am xel, day yàqum xel. Luñ ci jublu mu ne mooy day tax ba nit ki xel mu ñaw moom amoon dootu ko am, day yàqum xel. Ndax ku ne xam na ne xelit ak ñawam Daa bokk ci li koy yokk nit ki di ko jëfloo, di ko liggéeyloo. Xel lu ñu yokk la, waaye lu ñu wàññi la. Noonu la suñu borom binde xel. Lu nit ki di gën di xalaat, di xalaat loo xelam ci ay mbir yu xóot, di fexe ba di ci génn ay résultat ki mbir, xelam lu mu koy gën di tàmm, xel mi day gën di yokk, di gën di xóot. Waaye lu nit gën a tàyyeel bàyyim xelam, du ko nangoo sonal ci dara, am xelam day gën a gàtt, day gën a néew. Xel noonu la ko suñu borom binde, dañ koy yokk di ko wàññi, yokk geeg wàññi gi ci yow lay aju. Niki noonu bokk na ci ni regg mii di yàqem xel, mooy ku ne xam na ne regg moom lu mu doon def ci xol loolu lay defaat ci xel, ndax tàyyeel lay jural borom. Nit munta ànd ak tàyyeel, ñàkkuk cawarte, ba noppi boole koog di mën di jëfloo xelam na mu ko war a jëfe, loolu munta nekk. Xam nga boo doon xalaat sax yenn xalaat yu xóot yu am solo yi ba gëmmentu dikkal la, boo yeexee foofu la xalaat yi yem, faaw nga nelaw ba yeewwaat doo ko mën a wéyal la nga doon def. Kon day yàqum xel, loolu lu wér a wér la. Mu teg ci ne ñetteel bi itam mooy day yàq ak mokkal. Daat ne yow ndaw liy sàkku xam-xam, xam-xam daf caa baax, wattu mokkal daf caa baax. Daan ne ndax mokkal kese mooy tax suñuy toxal xam-xam mën a nekk toxal yu wér, toxal yu wér. Ndax boo teewoon tey ñu jàngal la ab bind ci alquran wala ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala ci waxe borom xam-xam yi wala lu mën a doon, waaye amoog wattu akuk jàpp akuk mokkal, bu ëllëgee da nga ko laajtewaat, wala sax nga laajaat lépp, wala nga am loo ca laajaat, ndax amoo ak wattu akuk mokkal gu la mën a may nga mën a jàpp. Ki amuk wattu nag akuk mokkal gu ko may mën a jàpp, lépp lum dégg wala lum jàng mën na ko bañ a fàtte wala mën naa bañ a gaaw, wala saa yu demee ba mel ne fàtt xaw na ko fakkit ngir mën ko dellusiwaat mën na ko yomb. Mu wax nag ne dëkke regg nag daa bokk ci li muy jural nit, rawatina ndaw li sàkku xam-xam, da koy jural am xelam yàqu ci wàllu mokkal, dootu mën a doon ku mën a mokkal. Te mokkal lu munta ñàkk la ci xam-xam, lu munta ñàkk la ci xam-xam. Alquran jii bu fi nekkee di fi des ba suñ jamonoy tey jii, ñun ñii fi nekk ci at yi ñu fi ne, te ñu xam ne ba mu wàcceeg léegi mat na 1400 ak nangam, ñu ñëw fekk ko fi nii mu doon nekke woon ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw coobareel suñ borom dara mayewu ko lu weesu mokkal gi ñu koy mokkal rek, mokkal gi ñu koy mokkal rek moo ko fi baax gannaaw coobareel suñ borom. Ndax yeneen téere yi ko jiitu woon yépp la tax desatuñ fi, wala la ca wér ca ñoom desatu fi, mooy ndax seeni borom daawuñ ko mokkal, daawuñ ko mokkal. Alquran moo ci téere bu suñ borom defal jagleeg, daanaka mën ngaa wax ne doo dem ci benn dëkk bu mag te doo fa fekk mbooloo mu ko mokkal. Benn dëkk bu mag ci àdduna si booy dem te doo fa fekk mbooloo mu ko mokkal, daanaka mën ngaa wax ne amut, du mënta nekk. Foo dem fekk fa ñu ko mokkal, ñoo xam ne la fa nekk ci kaamil yépp buñ ko dajale woon lakk ko it, ñoom buñ leen joxaatee mën nañoo toogaat bindaat ko ci ay fan. Kon mokkal googu mooy gannaaw coobaral Yàlla, mooy li tax mu des fi, wala bokk na ci sabab yi gën a mag yi tax mu des fi ba tey. Niki noonu xam-xami diine yi itam noonu, wattu giñ koy wattu moo tax mu defi des. Kon xam-xam munta wér te àndut akuk wattu, loolu lu munta ñàkk la. Donte ne jamono nag yegg nañ ci léegi nit ñi tayel ci wattu, tayel nañ léegi ci mokkal, léegi dañ cee tayel ndax dafa metti. Donte ne metti gi demewut noonu, ndax mokkal ci jëfi xel la bokk, li am ci xel moo am ci moom rek, te mooy lu ñu namm la. Mokkal lu ñu namm la, di ko yokk ak di ko wàññi. Loo gën di bari looy mokkal, mokkal di la gën di yomb. Looy gën di néew looy mokkal, mokkal di la gën di jafe. Man ngaa toll jamono joo xam ne mën ngaa jàpp ne mënoo mokkalati dara, jàpp nga ne sam xel yàqu na, dara mënatoo ko mokkal.
Waaye boo farlu woon tàmbalee am programme, am loo bëgg a mokkal, way ca di ko def na nga ko war a defee, léegi nga dem ba gis ne ndekete la nga mënoon ci mokkal lépp yaa ngi koy mën ba tey. Ñàkk yitte woo xaj na moo fa nekk wala ñàkk koo nos rek. Kon moo tax lu ñu yokk la, lu ñu wàññi la. Loo ko gën di bari loo koy def muy gën di yokku, looy gën di néew loo koy def muy gën di wàññeeku, di gën di manqué. Waaye lu munta ñàkk ci xam-xam la. Mu ne nag regg gu bari dafa bokk ci li koy yàq ba tax nit dootu amu mokkal. Mu teg ci ne bi ci desaat mooy ñeenteelu ayib yi muy jur. Ñeenteel bi mooy day tax day diisal ay cër ba borom du mën a jaamu Yàlla. Day diisal cëri nit ki ba tax borom du mën a jaamu Yàlla, du mën a itam gëstu ak nekk ci xam-xam ba mën caa jële njariñ. Ñaar yëpp da koy gàllankoor nit. Ndax ku ne xam na ne waxtu wi ñu toll, ci heure yi ñu toll, buñ ci tollee ci jamono ji, cawarte gi nit di mën a àndal, mën a def lu bari lu mu bëgg a def ci lu baax, mën a julli ay rakk yu bari ci bëccëg gi, mën a jàngal Alxuraan ju bari, mën a def lu baree bari. Buñ ci tegee lu mat 2 semaine ci kanam rek, bu soob Yàlla, ñu bari ci ñun waxtu wi bu jotee dana fekk ñu fàtte suñuy bor ci bëccëg gi. Faaw tàkkusaan dana jotaat ñu doog a mën a dara. Loolu bokk na ci li ñu koy may, mooy ndax xiif bi nga nekkee ba tax say cër am cawarte gu mën a am woyof ba li nga bëgg a def nga mën koo def. Waaye bu cër yi diisee moom, am na ci loo xam ne dootu la yomb. Boo ko dee def it, defe ko na nga ko bëggee dana la jafe lool. Kon loolu bokk na ci ayib yi nga xam ne wax na ne dëkke regg daf koy jural nit. Mu wax ne itam juróomeel bi mooy day dimbale seytaane. Saa yu nit ki dee dëkke regg di lekk ba suur këll, na ko wóor ne lu seytaane man ci boppam moo ko ci jàppale. Lu seytaane man ci boppam rek moo ko ci jàppale pour man ko ci boppam. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax seytaane it ci sun bakkan ak sunuy bànneex fi lay jaare ngir di def di ñu def loo lim ñuy def loo. Ci sunuy bakkan ak sunuy bànneex ci la ñuy jaare ngir rek lim ñuy def loo mu duñu ko def loo, lim ñuy def loo mu def loo ñu ko, lim ñuy bàyyi loo mu bàyyi loo ñu ko. Kon mu ne regg moomu daa bokk ci liy dimbali seytaane. Juróom benneel bi te mooy bu mujj bi, mu ne dëkke regg it day may kàttan bànneex yi ci doomu adama, yëg-yëg yi bànneex yi ci doomu adama, te loolu junjoon nañ ko ci gannaaw. Dëkke regg da koy may kàttan, da koy renforcer ba mu gën a am doole. Loolu moo tax ngay gis ci yenn barab yi, danga koy faral di gis ñuy dajale ay mbooloo yoo xam dañ fay ne, lu mel ne ab université wala ab institut wala nangam, wala yenn barabu dajewukaay yi, ñañ fay dajale di leen joxub dund. Léeg-léeg nañuy dundeeg yu mel noonu dana tax ñu am ay xeeti matière yu ñuy def ca lekk yi ñu leen di jox, ngir bëgg rek dànk xeeti yëg-yëgi bànneex yi nekk ci ñoom, ngir xam ne am na ci xeeti vitamine ak ay yëf yu nekk ci biir ñam yi ñuy jëfandikoo. Buñ ko dee jëfandikoo ba di ko ba am ca lañ ca soxla, boole ko seen yaram di yëngutu, ñu toll ci cawarteeg ndaw, faw mu am ay bànneex yu mu yëkkati seen biir. Yooya faw ñu dànk ko, wa illaa mu jur ay musiba. Yooyu yëpp day bokk ci liy gën a firndeel lii sëriñ bi di wax ci ne dëkke regg daa bokk ci li muy jural nit, day may doole ay bànneexam bañ man ci moom dara. Kon moo tax it ci sunuy dajawukaay, sunuy université, sunuy barab yu mel noonu, sëriñ bi jox nañu ab solution bu am solo boo xam ne moo gënoon a gaaw, gënoon a wóor yooyu ñuy def.
Te mooy ñu fexe ba tàmmal ñañ yilif ñu néewal lu ñuy jëfandiku, tàmmal leen ñuy jëfandikoo la munta ñàkk, lañ cey teg bañ a doon lu bari. Ndax léeg-léeg mooy gën a wóor sax yañ cey def ngir am yeneen yu ñuy fekk, mën naa am itam mu am yeneen yum jur te duñ ko xam. Kon mu ne juróom-benn yii ay sikk la, ay ayib la yoo xam ne regg daf koy jural nit, te ku ne xam ne benn bu ci nekk safaan la bu mat sëkkub safaan boo xam ne mën naa yàqal nit ki lu bari ci dundam. Ndax nit munta am Yàlla mukk ba noppi ab xolam wow, loolu munta nekk. Xol bu wow munta ànd ak am Yàlla. Kon lépp luy wowal sab xol mooy day dox sa digganteeg sa borom, loolu rek lay firi, day dox sa digganteeg sa borom. Ndax jullit bi dox bi mu war a dox digganteem ak boromam, dox jëm ci boromam, saa yoo xamee ne xolam wow na rek mooy ne doxatut. Lu xolam di tooy di gën di tooy it na xam ne ab doxam foofu la toll. Niki noonu it xel mii la Yàlla jox nga war ci xalaat lépp lu koy gàllankoor ba tax xel ma dootu ñawe na mu war a ñawe, dootu mel na mu war a mel. Loolu it ku ne xam na ne gàllankoor na lu bari ci sa dunduk àdduna gi nga nekk, àllaxira ñëwagut. Bu dee kuy sàkku xam-xam itam, mokkal lu munta ñàkk la ci xam-xam. Loolu lu mat a xam la, mokkal lu munta ñàkk la ci xam-xam. Sàggane guñ sàggane mokkal léegi moo ñu yóbbee ñu manqué xam-xam, manqué ñu léegi. Maanaam li tax xam-xam ya sun mag ñi daan am amatuñ ko, xam-xam yu wér yi daan am li tax amatuñ ko, nga xam ne léegi xam-xam léegi ñun pënd la rek ci suñuy bopp. Maanaam njaxas la moo xam ne xàmmewuñ lu weex ak lu ñuul, duñ ko xàmmee, dañuy dajale noonu rek di nettali. Sun mag ñi daan am xam-xam yu wér yoo xam ne ñoom luñ mën a xam lu mu bari bari it lu ne la ca wér dañ koy xam tënku ca, boo leen ko laajee ñu mën la ko wax mu doon lu wér. Xam la ñu xamoon itam jege leen boole ci. Li tax loolu ñu manqué ko léegi ñun mooy nañ doon def dañ ko defatut. Ñoom dañ daan mokkal liñ daan jàng, ñun nag léegi mokkal bokkatu ci. Bañ nañ ko ba daara ja ngay jàngalee sax njàngaleem xam-xam, sart njàng mi boo ci boolee mokkal léegi nga néewi donga, donga yi moom dootuñ bari, ndax fa suñ yéenee jël waxtu di ko def ci mokkal, ci yeneen ak yeneen ak yeneen lañ koy def. Mokkal googu nag la wax ne dëkke rek daf ko yàq. Kon ku ne xam na ne lépp lu ko yàq ak dayo bi mu am ci xam-xam mooy ne kon xañ na la xam-xam, loolu lay firi, xañ na la xam-xam. Niki noonu it doomu aadama di jub jullit, li gën a rëy ci li muy def ci àdduna mooy jaamu Yàlla boromam. Lépp luy dox sa diggante ak jaamu Yàlla mooy ne ba tey kon lépp loo xañ wala lépp loo ñàkk sa digg ak sa borom moo la ko xañ. Te nee na rek day dox diggante nit ki ak jaamu Yàlla, ndax day diisal ay cëram. Seytaane mu bon moomu nga xam ne tuddoon na ko it mu bokk ci sun noon yi, te Yàlla waxoon ñu ne sunum noon la, nañ ko jàppeem noon. Mu wax ne moom it dëkke rek daf koy dimbale, te ku ne xam na ne moom xelluwut nit ko amum xel di fekk ab noonam muy wut ngànnaay lu mu ko gañee, mu wut ngànnaay teg ci loxoom jox ko ngir mu dal ci kawam. Kon mooy dëkke regg ci anam googu ci buntu boobu rek la bokk. Wut ngànnaay jox ko sam noon ngir mu dal ci sa kaw. Kon loolu mu ci wax lu mat a bàyyi xel la, lu mat a sédd la. Daal di ciy teg nag ne fàggu lu lew nag wala sàkku lu lew farata la ci bépp jullit bu mën a doon. Sàkku lu lew farata la ci bépp jullit bu mën a doon. Te lii ma wax du ay defe, waaye lu wér la. Nit jullit bu mu mën a doon war naa xar tànk tubéyam ci lépp lu muy def ci biiram mu doon lu lew. Lépp luy dugg ci sa biir balaa cee dugg nga laaj sa bopp laajub ndax lii may dugal ci sama biir lu lew la wala déet. Bu lewee ba noppi nga doog ko caa dugal, te boo ko cay dugal it nga def ca lu yem. Mooy li mu waxoon léegi ci moytundiku rek. Daan ne loolu farata la, kon lu munta ñàkk la. Lekk lu lew du luñ sopp, du rek luñ naan lu baax la, Wala luñ naan rek luñ digle la wala luñ bëgg la, waaye day farata. Lekk lu lew farata la. Maanaam bañ a def lu ne nga jël ko dugal ci sa biir, waaye la nga cay def nga wóorlu ko ba mu wóor na lii lu lew la nga doog ko caa def. Wala boog bu dee looy wuti itam nga wuti ko ca anam ga nga ko war a wutee mu doon lu lew ci yow nga jëfandikoo ko. Loolu farata la ci ab jullit, lu munta ñàkk la, lu munta ñàkk la. Daa di cay teg ne ndax kat xamal ne xam-xam ak jaamu Yàlla bu mu ci mën a doon, lu mu bari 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 du amal borom njariñ bu fekkee ne dafa ànd ak muy dunde lu daganut. Bu la neexee mën ngaa jàng ba ëpp xam-xam ci àdduna, ñu ne yaay fóore ju mag ji, waaye bu dee ne yaa ngi dunde lu daganut, sa xam-xam boobu ëllëg du la amal benn njariñ sa digg ak sa borom. Ci àdduna nag mën naa niru njariñ, waaye ëllëg alaxira du la amal njariñ. Waaye ci àdduna moom mën naa niru lu am njariñ, ndax mën ngaa fexe ba am xam-xam ba noppi di dunde lu daganut ci xeeti anam yi dunde daganut yi am yépp. Yooyu yu bari la, yu bari la. Am nay boroomi xam-xam yoo xam ne malgré que xam-xam bañ am ba ñëpp xam ne am nañ ko, teewut ña ngay yëngutu ci ay liggéey yoo xam ne xam nañ ñoom sax xam nañ ne daganut, xam nañ ko. Wala buñ ko jéemee daganal it seen bakkan dong la, waaye xam nañ ne daganut, ndax mënuñ ko wutal lay yu wér, mënuñ ko, waaye topp seen bakkan moo leen ci yóbbu. Loolu ci jamono ji ñu toll ay xeet yu bari la, ay xeeti anam yu bare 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 la. Ndax bokk na ci rek dunde lu daganut li sëriñ bi doon tudd ci Aljawhar Nafis, te mooy dunde diine ci anam gu daganut. Woo nit ñi ci lu baax bañ wuyu la ca, te fekk da nga leen di nax ngir di jariñool la cay jële, la cay jóge. Wala nga woote woo loo doonut, woote woo melokaan woo xam ne wóor na la melokaan wi ngay woote nii bokkut ak li nekk ci yow. Nit ñi di la jox seeni alal nga di ko lekk, boobaa la ngay lekk daganut. Wala yeneen xeet yi des yëpp rek, sibooru ko wurte sibooru ba jëlee ca moom la ngay jëlee ca moom du lu dagan. Ak xeeti anam yu bare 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 bari yu kenn munta lim. Dem fekk nguur nga tafu ji ca nguur ga ngir doon boroom xam-xam, tafu ca nguur, ndax nguur dañu bëgg boroom xam-xam. Loolu naka jekk ci histoire àdduna noonu la baaxoo, ci histoire àdduna si naka jekk noonu la baaxoo. Naka jekk nguur day bëgg boroom xam-xam, da koy soxla. Du bëgg boroom xam-xam yëpp nag, am na boroom xam-xam yoo xam ne moom duñ mën a jub ak ñoom. Boroom xam-xam yi jub, dëggu, di jëfee lañ xam dëgg-dëgg, duñ jub ak ñoom mukk, ndax coono bu ñu am ñoo leen koy teg, ndax duñ nangu yi ñu teg mbooloo mi te jaaduwut, duñ nangu doxi ni ñuy dox te jaaduwut. Waaye faw danañ am ca wet ga woroomi xam-xam yoo xam ne ñoom ñooy nangoo lëkkoog ñoom. Luñ bëgg a saxal ci lu bon ci ñoom lañ koy jaare, ñu fexe ba layalal ko nit ñi ba nit ñi nangu ko. Dëgg guñ bëgg a naax saayal it ci ñoom lañ koy jaare, ñooy fexe ba layalal ko nit ñi ba nit ñi nangu, ba nit ñi weddi loola. Loolu ku ne xam na ko ci réew yëpp, réew moo mën a dem loolu am na fa. Ñu ñu tuddee ulamaul xusuur, ulamaul balaat, loolu yàgg yàgg la ci histoire, du fi mas a jógit nag. Waaye képp ku jàng ba am xam-xam ba noppi dem nekk ca loola, yaa gën a xamaatoo ne li nga nekk du lu dagan, te lépp loo ca dunde itam lu daganut la. Ndax nguur lam lay jox ci ay alal du alalam, moomu ko, loolu dafa ma taxam. Nguur la muy naddi ci ay millions di la ko jox, ñu koy tuddee ay caisse noire wala nuñ ko mën a tuddee, loola daganut, ndax ni mu lay jox moomu ko. Ndax nguur firiwut lu weesu ñun ñëpp ñoo maasee daje di dajale suñuy koppar ak suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm, suñuy participation, muy dem ci trésor public. Lañ fay dajale mu war a doon lu jëmaat ci ñun ñëpp. Waaye lii ñu miin nii nga xam ne mën ngaa gis ku jóge fee ñëw na la léegi dama laa bëgg a yóbbu ci diw sàngam, ngeen xamante, ngeen def nangam, ngeen def nangam, bu ko defee dara mën na caa juddoo, nga dem ñu yëkkati aw 10 millions jox la wala nangam, nga bëgg a laytoo ne sama wàll la ci réew mi. Du sa wàll ci réew mi, ndax keesu réew mi li fi ne ci xaalis waa réew mépp ko bokk. Képp ku juddoo ci réew mi bokk ci waa réew mi ci nga bokk.
Est-ce que buñ ko bëggoon a jël nangami millions yi du dëkk Sénégal ñëpp, ñu bëgg leen ko séddale bopp par bopp, ndax kenn ku nekk dana mën a am loolu? Kenn ku nekk du ko am. Kon mooy xam nga ne buñ yëkkatee 10 million jox la, xam nga ne mooy wàllu ñu bari lañ dajale jox la. Ñooñu xam nga mayuñ la seen wàll, mayuñ la ko. Kon mooy la nga ca amee dëgganut, yaa ko gën a xamaatoo. Xeet yu mel noonu nag yu mat a bàyyi xel la. Bu ko nit ki dundee ak xam-xam bu mën a am ak fu mën a toll, mën naa niru luy am njariñ ci àdduna, waaye diggam ak boroomam moom xam-xamam boobee du ko tee tugg sawara ëllëg. Xam-xamam boobee mënu ko tee dugg sawara, wala sax bu moytuwut mooy doon moyen bi koy dugal sawara ëllëg, ndax ca la jaare ba def defam yi mu defoon ci àdduna. La cay niru luy doon njariñul àdduna it mën naa doon loo xam ne du mujj fenn, te loolu it kuy seetlu da nga ko gis. Kuy seetlu da nga gis ne boroom xam-xam yi doonoon boroom xam-xam yu wér, ñu baax, ñu sell, ñu jub, nanguwuñoo lëkkaloo ki nguur ak ki ñenn, la leen Yàlla tawféexal ñu doyloo ko, nekk ci jub ak lu ju ak di jubal. Ñooña buñ demee ba doonte ne seenug dund mën naa metti, mën naa jafe, mën nañoo ñàkk, mën nañoo def lu nekk itam, waaye ñoom la Yàlla def barke ci seen biir. Ñoom la Yàlla def barke ci seen biir. Mën nañoo dem ba faatu ba jóge fi ay nangami at, ba léegi seeni tur des fi, seeni jëf nekk fi, nit ñi di jariñoo seen xam-xam muy wéy. Ña nga xamee na nag booba dañoo yàkkamte woon àdduna ba tax ñu dem jaay seen diine, jaay seen xam-xam, jaay seen ngor, nekk ki nguur ak ki def yëf. Mën nañoo dem ba tollu jamono joo xam seen mbir day yëkkatiku ba ñëpp di ko seen, mu mujj mel na ñoo yilif ñëpp, ñoo yor lépp, waaye lépp ci naax saay lay mujj, du mujj fenn. Fii ci àdduna lay naax saay balaa àllaaxira ñëw. Loolu kon ñi toll ci jàng ak di xamlu lu ñu war a bàyyi xel la, xam ne xam-xam deesu ko fooye, deesu ko jaay. Xam-xam it wareesu ko jënde njariñi àdduna, wareesu ko jënde. Kon mu ne xam-xam ak jaamu Yàlla gum ci mën a doon, nit mënu koo jariñoo mukk boole koog di lekk lu xaram, mënta nekk. Sa biir lu Aram di ci dugg ba noppi sa xam-xam bi amal la njariñ wala sa jaamu Yàlla gi amal la njariñ, mënta nekk. Wàllu jaamu Yàlla gi noonu la mel, ndax lu mat a bàyyi xel la. Ci jamono am na ñoo xam ne dañuy nax nit ñi ci wàllu jaamu Yàlla, wane ne ay nit ñu baax lañ, nit ñu sell lañ, yor di roy nit ñu baax ñi ci aw melokaan, te fekk ci seen biir du dëgg. Nit ñi di leen bëgg, ndax nit ñi, ni ma ko daan waxee saa yu ne, doomu aadama yi moom, rawatina ñun suñ réew mi, loolu sax fépp la daanaka, waaye suñ réew mi dañ cee raw. Yàlla daf ñoo bindee, dañ ñoo mooñ mooñ yi nu ñun dañoo bëgg nit ku baax. Maanaam mën na maa sàggan lool sama càgganteeg bopp, waaye du tee fu ma gisee nit ku ma jàpp ne moo ma gën, lu ne mën naa ko ci moom, ndax damay gëm ne baax moom laa bëggoon a def, xëy na sama ba kanama not ba mënuma ko, waaye ki ma gis jàpp ne moo ma gën ngir li ma gis ci moom day tax ma am ci moom yéeneeg yëg-yëg bu kawe. Bu ko defee itam ña koy feeñal te du dëgg ci ñoom, ñoom it exploité yëg-yëg boobu nit ñi am ak bëgg gi, bëgg koo def posé bu ñu jaar ngir jariñoo nit ñi ñoom itam. Loolu lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la loolu. Fii da ngay xam ci réew mi ay nit ñoo xam ne amut benn liggéey bu ñu liggéeyee bu nit xam, benn liggéey bu leen nit xamal amut benn liggéey. Lu weesu daal di kaalaw, di muuru, yor seeni kurus wala yor seen dolli xasida wala yor seen jukki Alxuraan, di wane ne ay jaamukat Yàlla lañ. Maanaam loolu mooy seenub liggéey. Loolu du liggéey, loolu du liggéey, loolu du liggéey. La Sëñ Abdu Lahat waxoon ab kuréel radiyallahu anhu, kuréel boo xam ne dañ doon ànd ne ay taalibe lañ, di yëngutu yëngutu bu xumb ci réew mi, fu nañu dem fa, ñëw ci moom, mu laaj leen liñ yëngu beeg li ñu def lu mu, ñu jóg taxaw di këdd seen tànk ci suuf di wax jërëjëf fi Sëñ Bàmba. Ba yëf yi yëngu lool, bañ noppee ba ñaqtooy xëpp, mu ne leen na ngeen xam ne ci caaxaan képp ngeen nekk, ndax jërëjëf Sëñ Bàmba du liggéey. Wax na dëgg, loolu du liggéey. Nit sa àdduna lu ne daa am lu mu laaj. Sa dund gépp moom jaamu Yàlla la war a doon.
Waaye loolu yéene la. Boo xasee yéene ne sama dund gépp dama koy jaamoo sama borom, mooy damay déggal Yàlla. Jaamu Yàlla loolu lay firi, mooy damay nangul Yàlla déggal ko ci lu ne, ma cay xool lam ma ca digal di ko jéem, lam ma tere ma di ko jéem a baax. Loolu lay firi. Faratay suñ borom yi nga di ko def sa kem kàttan, xool ca naafile loo man nga di ko def sa kem kàttan, ànd ak yéene li la suñ borom di tere nga di ko moytu. Di wuti lu lew loo dagan, lu dagan lu lew loo war a dunde yaag sa njaboot ga nga yor, di ko wute na nga ko war a wute. Boobaa wut ga ngay wut loola jaamu Yàlla, loola jaamu Yàlla. Ka ca boutique ba te am yéene ne day wut lu lew lum jariñoo moo ko njabootam ak lu mën a dimbali ci ay jullit, yéene jooje bu sellee mu fexe ba boutique ba mu fexe ba lu njaay mi neex neex du nax kenn, du tappale kenn, du wuruj kenn, du wax kenn lu du dëgg, du yegg, du sax nit du ñëw mukk bëgg a jënd téléphone bii bëgg ko jaay tax mu naan ko 200 000 laa ko jënde woon, kon faaw da nga may jox 200 000 ma doog la ko mën a jox, tam wóor ko ne 150 dong la ko jënde. Yooyu yëpp mu moytu ko. Bu boobaa njaay ma mi jaay, waxaale ya mi waxaale sax atteb tudd Yàlla lay doon ci moom, atteb tudd Yàlla lay doon ci moom. Loolu dafa mat a xam. Waaye yow nga bàyyi fi lépp fas yéene daal yor sa jëmmi bopp. Am na ci nag ñu fexe ba réussir ci, ñoo xam ne fexe nañ ba réussir ci, ñenn ñi fexe nañ ba mbooloo topp nañ leen ci, ñenn ñi fexe nañ ba am nañ ci tur ba jataay buñ dugg ñëpp xam leen, te ba fii ñu koy waxee kenn xamut benn liggéey bu ñu liggéey ci àdduna, te fexe nañ ba ñeneen ñi ngi tedd, te tedd gépp ci loosi nit ñi rek lañ ko bëgg a jaare, ci anamuk pexe pexe rek. Li gën a yées nag ci xeetu pexe mooy pexe ci yoonu Yàlla. Loolu dafa mat a xam. Sëñ bi waxoon na ko ca Aljawharu Nafis, lekk alal ci turu diine te du dëgg, dunde diine te du dëgg, loolu li mu jural nit ci musiba ëllëg yawmal xiyaam kenn mënu koo natt, kenn mënu koo natt. Yan ca la musal. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Yow mi ne ab jànkatu xasida nga misaal, nga xam ne li ngay fës moom nee nga do amatoo len looy liggéey fi ne, loolu da nga koy dégg. Léegi la nga dégg ko xam da nga koy wax mu ne man kay léegi ci sëñ bi laa nekk, léegi maa ngi ci sëñ bi. Loolu kenn xamul lu mu doon. Maa ngi ci sëñ bi, nekk ci sëñ bi teewut a liggéey, nekk ci sëñ bi bu dee sëñ Tuubaa ngay wax bokk teewut a liggéey, da ngay liggéey nekke ko ci sëñ bi. Waaye nekk ci sëñ bi goo xam ne sol say mbubb yu rëy lay doon rek, jataay bu la neex nga dem, fexe ba wut saw tur, fexe ba nit ñi xàmmee la, ngay def ay pexe bay dund ci nit ñi, loolu du nekk ci sëñ bi, nekk ci sa bopp la. Loolu nag lu ma yu mel noonu yu mat a bàyyi xel la, ndax yii muy wax nii day mbir yu xóot a xóot te am solo te mat a bàyyi xel, ndax nit ki da ciy dund muy neex ci kaw ba ay nit sax di ko seen di ko ci ñee, bëgg a mel ne moom, di ko ci roy. Ndax yii am yëpp dara juru ko lu may ay nit a ko fi daan def ba réussir ci, ñeneen ñëw xool leen xemmem nañ jaaroon ak nañ Jaara ba fi ñu yegg ak ni mu yombe, ñu bëgg ñu sóobu seen yoon rek, loolu rek ko fi indi. Waaye fa mu mujj ëllëg moo mat a sóoraale, ndax àdduna moom lu mu neex neex bu naree mujj ci mbugalum sawara ëllëg dara jaru ko, jaru ko. Loolu lu mat a xam la. Jéem a futteeku dem liggéey, sonn di ñaq, la ngay am mu néew ko bari, mu doon lu lew lu jaadu ci yow, nga di ca def la nga ca man. Ëllëg tey ci àdduna ji sab der rafet, nga mën a siggi ànd ak sa ngor ak sa dignité, ëllëg nga mën a nekk ci bàmmeel sa yax sedd, moo ëpp njariñ fuuf, ëpp mucc ci nit ki bu ko xamee. Mu daal di wax ne li ma leen di digal nag mooy na ngeen wattandiku lépp loo xam ne wóor na leen cëng ne lii lu xaraam la, wala ngeen sax njortu ko, maa ngi leen di digal na ngeen koy wattandiku. Lépp loo xam ne wóor na leen cëng ne lii lu xaraam la, na ngeen ko wattandiku moom loo leen man, bu leen ko jege fenn. Lu xaraam nag ci ñaar, ndax mooy teqantal ba doon teqantal démb ci lu dagan ak lu lew. Daa am lu xaraam loo xam ne jëmmi mbir mi moo xaraam.
Sañoo ko jëfandikoo yow ak nu mu mën a doon ak fu mu mën a jógee. Misaal ci wàllug lekk, mbaam xuux, ndawalug mbaam xuux dafa xaram. Da nga koo jënd ak dañ la koo may ak lu mu mën a doon ak dama koo jàpp ca àll baag yëpp a ci yam. Jëmmi ndawal gi nga sëñ ta lekk te di ko xam, sañoo ko. Waxuma la sax nga xam ko, waaye boo ko njortee sax it sañoo koo laal. Dem nga ci barab, jox nañ la ndawal, ndawal gii nga ñoo jox nga xool ko mu niru la ko, nga njorte ko ko, sañoo coppati ca lay néew ko néew di ko dugal ci biir, sañatoo ko, sañatoo ko. Bu deen ci wàllug naan sàngara, sàngara dafa xaram. Jëmmi sàngara jëmam moo dëgganut. Nga jënd koog ñu may la koog yépp a ci yam, ndax jëmmi sàngara moo wërta dugg ci sa biir. Waxuma la wërta dugg ci sa biir, waaye da nga ko waroo koo moom sax, waroo koo moom. Loolu lañ doon wax démb, waroo koo moom, sañoo koo moom yow. Léegi yu mel noonu jëmm ji moo xaram, moo dëgganut, kon sañoo ko jëfandikoo. Am na loo xam ne nag jëmm ji dagan na, waaye ndax lew na la wala lewu la mooy mbir mi. Ndawalu xar lu dagan la, ndawalu ginaar lu dagan la, jën lu dagan la, yooyu moom lu dagan la, ak yu mel na ñoom yu bari lañ. Yi dagan ñoo gën a bari fuuf li daganut, dañoo bari, mënees ko lim. Li daganut moo néew, waaye li dagan moom daa bari, mënees ko lim. Léegi loolu dagan nag, gannaaw bi mu daganee ba noppi, ndax lew na la wala déet, fi la mbir mi nekkaat. Ngir mu génn ci aram faaw mu lew la. Lew gi mooy nang ko moomee ci anam goo ko sañ a moomee. Ndax xarum jàmbur mi nga fekk mu yeew ko, nga dagg buum nga yóbbu, xar moomu boo ko rendee lekkit lu xaram nga lekk. Jëmmi ndawal gi nga lekk ndawal gu dagan la, ndawal goo sañ a lekk la, waaye ni nga ko jaaree ba dugal ko ci sa loxo loolu nga sañut, ndax da ngaa sàccee fi jàmbur, wala da nga koo njublang, wala da nga koo def na neen ba jot ca, wala da nga koo nax ba jot ca, ak nu mu mën a doon. Wala sax boog nit ki jox la loo xam ne joxu la ko ci sagoom rek, ba tey ci la bokk. Sëñ Tuubaa waxoon nañu ca Aljawhar Nafis lu am solo, ne bokk na ci lu dëgganut ñam woo xam ne nit ki da ngaa dajanteeg moom rek mu jox la ko ngir kersa, boo ko lekkee dëgganut. Maanaam damaa ñëw ci sa néeg waxtu digg bëccëg, fekk nga añ ba noppi bay naan sam njar, ma yegg si ne añ rido bi, fekk naa la ngay naan sam njar, nga ne ma bisimilah jàll sil, xel ma ab kaas jox ma ma naan. Tam wóor ma ne bu ma yemoon ci buntu ba ab kaas du ma ko ci mos, waaye dugg gi ma dugg ba jàkkaarloog moom moo tax nga am kersa jox ma ci, bu ma ko lekkee dëgganut, ndax joxuma la ko sama teeg bakkan. Boo ma bàyyi woon ak sama sago taxaw ci biti yëglu ca biti laa lay fekk wax ak yow delluwaat naan sama soow, waaye yaa fexe ba fekk ma fi, am naa kersa, mënatuma la cee ñàkk jox. Kon bu boobaa li ma la jox boo ko lekkee dëgganut ci yow. Léegi nag kon mbir mi ni nga koy jëfe ba ni nga koy yegsile ci sa bopp, ni nga ciy jote mooy tax mu dagan ci yow, mooy tax mu doon lu lew bokk la bëgg a wax. Kon faww ni mu yegsee ci yow doon lu anam gu jaadu, loo jënd wala ñu may la ko, wala ñu sarax la ko, wala nga donn ko, wala xeet yooyu nga xam ne ci la ñuy moomee dara ci lislaam anam gu dagan. Kon mu ne lépp loo xam ne wóor na leen ne dafa xaram wala ngeen njort ko, na ngeen ko wattandiku, na ngeen ko wattandiku, na ngeen ko sori. Am na nag ci jamono yu bari yoo xam ne xaj na bu la wóoru ne lu xaram la it njorte mënees na ko njorte lu xaram, ndax am na ci boroomi xam-xam ñu ko jàppee lu xaram, am na ñoo xam ne itam gis nañ ci ay anam yoo xam ne tax na dalut seenum xel, te yooyu yu bare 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 la. Kon waaye yooyu moom jëru dugg ci détail niñ ko doon waxee démb rek. Bu soobee Yàlla dimanche ji di ñëw incha allahu danañ fi am waxtaan wu yaatu woo xam ne Serigne Souhaïbou Diop danañu ko defal ci wàllu fagg wu na alal wu daganut ak xeeti anam yi mu am ak jeexit yi mu am ci nit, te spécialiste la moom ci wàllu googu, ci wàllu finance islamique. Kon mu ne na ngeen wattandiku loolu, lépp lu leen wóor ne lu xaram la wala ngeen jort ko, na ngeen ko wattandiku. Te moom Sëñ Tuubaa mi ñu koy digal nii la ko doon jëfee. Nettali woon naa fi ci fan yële ci gannaaw loolu sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettali, wax ne sëñ Masamba Jóob Saam Moo ko nettali. Nga xam ne ca njëlbeen la, loolu yàgg na. Sëñ bi dafa ànd ak moom ci tukki mu daan tukki rek di dem fu bari. Ba dem ci barab ñu di ko fa ganale. Soxna sa nga xam ne nag moo doon togg ñam wa, togg ab laax andil ko ko. Loolu yàgg na booba, sëñ bi jàpp na wóoteegut sax booba. Nee na waaye bi mu andee laax bi teg, sif ko am soow, dem ba ab diir mu jekki-jekki daal di ñëwaat yor ab dax, ñëw ba ci digg laax ndab li mu weex ko sotti ci dax bi daal dem. Ne sëñ Massamba Diop Sam nee na ñuy jëfandiku ba ci àgg ma jekk-jekk kobos dax bi, bi ma kobosee rek sëñ bi téye sama loxo ne ma sëñoo koo laal, ndax bi mu ko fi indee teg ko fi waxut dara, waxut dara, sëñoo koo laal, ndax waxuñu ne ñu dañu koo jox, da ko fee teg rek dem. Loolu day wane ak sàmm, ak sàmm moom lay wane, sàmm gum sàmm, sàmm sàmm nag la ñu Sëñ Tuubaa di jàngal, daa bëgg ñu jéem koo def, jéem a sàmm. Sàmm nag moom mat naa xam ne faw day metti moom, sàmm moom munta ànd ak bakkan, day naqare. Faw da nga jéem a muñ lu bari lu neex, jéem a xeex ak sa bakkan itam, yim lay def loo itam, ndax bakkan faw day def yu mel noonu. Bu amoon tey ku mel ne man, li lay bakkan di dicté léegi mooy ah jërut laaj kay, ndax bu bëggutoon ñu lekk ko du ko fi teg, bu bëggutoon ñu lekk ko du ko fi teg rek. Waaye loolu wuute nag ku bëgg a sàmm. Ku bëgg a sàmm moom day jéem a yëkkati yitteem mu gën a kawe loolu, da koy yëkkati mu gën a kawe loolu. Kon loolu la ñuy wattandiku loo. Mu daal di wax ne ñam wi it boo leen ko dee jëfandikoo na ngeen ca doyloo loo xam ne dana tax seen jëmm mën a taxaw ba ngeen mën a topp seen borom. Loolu kon mi ñuy delloowaat ci doylu gam ñu doon wax rek, ñu moytu di xaabaabal, di moytu di xaabaabal. Xaabaabal nag daf ñoo yomb ñun ci wet yëpp, daf ñoo yomb ci wet yëpp, ndax dafa dëppoo ak bakkan, moo tax dafa dëppoo ak bakkan. Xam nga fi ne ci koor mii rek sëriñ bi doon nañu ko wax ci Masaalikul Jinaan, wax ne am na ci nit ñi ñoo xam ne waxtu dog ak waxtu xadd bu ñu lekk dañu mel ne nag wuy lekk, noonu la ko waxee. Am na ñooñ ci nit ñi bu ñu lekk ci waxtu xadd ak waxtu dog dañu mel ne nag wuy lekk. Am na ci daal ne am na ci ñoo xam ne bu ñu lekk danañ lekk lekk ba bu ñu fa jógee ñoog bàyyi maa yem, maanaam seeni cër yëpp ay diis gann, dara dootuñ ko man, lu weesu tëdd rek moo cay tege. Ñaari waxtu yooyu bari na lu muy am loolu. Koo xam ne du naafila wala dana yéex a naafila lool, te la ko yóbbe mooy ndogu lu ëpp moo ko yóbbe. Ndax bu dee da ngaa jàpp ne diggante 7 heures nangam ba 5 heures nangam, diggante su gàtt sii boo bëggee bëgg cee fay la waroon a am fajar ba guddi du fi xaj, mënta nekk. Bëgg fee fay ndékki, añ, reer ak cof-cofaan ya ngi cey dolli, loolu mënta nekk. Faw da ngay xam ne koor daa am lu mu laaj. Koor dañ cee soxla nga tàggat sa bakkan, nga not sa bakkan, loolu lañ soxla. Ci sunu waxtaanu njëkk, professeur Abdou Niang miñ invité woon fii di docteur doon na ko wax, doon na wax ne ci li normaloon mooy weeru koor bu ñëwee ba jàll, nit ki daf cee waroon a perte ay kilos yu bari ci yaramam ndax néewalug lekkam ak yu mel noonu. Daan ne waaye malheureusement safaan bi li ñuy gis, dañuy gis ne bu koor doog a jàll feebar yu bari ci lay juddoo. Te yonent bi alayhi salaatu salaam daf ñoo waxoon ne boo leen dee wor da ngeen di wér, te lu mu wax lu wér la. Waaye ñun dañuy yendoo wor ba jant so ñu yàqaat ko, loolay jafe-jafe bi. Du ñun dong, presque àdduna sépp la léegi. Maanaam aw doxin la woo xam ne léegi àdduna sépp ci mànkoo daanaka. Foo mën a dem bu koor jubee, publicité yi ngay gis Sénégal moom ngay gis feneen foo dem. Ay boulangerie ki pâtisserie yu bees, indi ay xeeti gâteau yu bees, xeeti ñam yu bees yu dul jeex. Nit ñi ku wàcc ngoon boo ko séenee ak mbuus gu rëy la yor, lu ne dana ko ci def. Bu ko defee ñu fas yéene ci ndiggante si li ñu rawoon ci bëccëg gi lépp daañu ko ci mottale, daañu ko ci jéem a daboo ba moo bu xadd di jot Daanaka dara dootuñ ko man. Loolu wurtu demee noonu, wurtu demee noonu. Mu daal di wax ne Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mi nga xam ne ci waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam la bokkoon, nettali na wax ju am solo. Dafa wax ne waa kër yonente bi alayhi salaatu wasalaam day ñaari fan yu toftaloo mosuñ koo suur ciw ñam. Ñaari fan yu toftaloo, maanaam yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la Yàlla yónni, mu gën ci li Yàlla bind lépp. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ku dul Yàlla moo la gën, ku dul suñu borom rek moo la gën. Ak dayo bu kawe boobu ko Yàlla jox lépp, nee na njabootam mësuñoo suur ñaari fan yu toftaloo ciw ñam. Maanaam loolu day wane ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon toon kuy denc, doon toon kuy denc, ndax lu ñëw rek lañ ca aajoo wala mënta ñàkk lañ cay jëfandikoo, la ca des mu tasaare ko ci jullit ñi ñu jariñoo ko. Danaan jox bay jox ñu duti jullit sax, ñëpp lay jox, la ca des dana ko tasaare rek ñu génne ko, ñi koy jariñoo jariñoo ko. Loolu moo waraloon loolu am. Li tax duñ regg, duñ mën a regg ñaari fan yu toftaloo, dawuñ ko mën a regg, loolu moo tax, mooy ndax dawut denc, dawut denc. Mu daal di wax ne niki noonu itam sayyidatuna Aïcha moom radiyallahu anha nettali na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam it bi mu génn àdduna lim fi bàyyi woon ci ab dund bu ñuy mos, buñ mën a jëfandikoo mën koo lekk, tuuti la, tuuti la. Maanaam lam bay bi mu fiy jógee sax bàyyiwul waa këram lu matub dund boo xam ne mën naa doon ay fani fani fan wala nangam ak nangam. Waaye li gaa yi daan def, am sàq nekk fi wala ay sàq nekk fi, bi mu fiy jógee këram bàyyiwu fi lu doon lu tol noonu, ay kilo rek la fi baax, loo xam ne waa kër gi buñ ci dundee fan yu néew day jeex, ñu war a wutaat luñ dundee. Loolu lépp li ko waral mooy ndax daawut denc. Loolu la bëgg a wax, daawut denc, loolu la bëgg a wax, daawut denc. Lu ma sa ñëw rek la munta ñàkk lañ cay jëfandikoo, la ca des ñu tasaare ko, jaam yi suñ borom yi jariñoo ko. Loolu mooy li Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon dund, njabootam gi itam doon ko dund. Luñ lay nettali dañ naan la, te kuñ ci joxe misaal ci ñoom mu yóbbaale ña ca des. Sëriñ Abdul Ahad Mbakke radiyallahu anhu nga xam ne ci jamonoom ak réalisation yu am solo yim def ci yoonu murid kenn xamu nu mu toll. Yokk jumaay Tuuba, daare kaamil ji, projet université bi, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen, ak yi nga xam ne sax du ay tabax yu taxaw waaye ay jëf la ci nit ñi. Ànd ak loolu bi mu fi bàyyi ko ak liñ daan dégg lépp ci alal ju bari juy dugg waxtu nekk, lu néew a néew a néew a néew la fi bàyyi ci xaalis bu moom. Maanaam li njabootam doon ci moom ci xaalisam bu moom lu tuutee tuutee tuuti la, loo xam ne kuñ ko waxoon mu jaaxal la. Loolu day wane rek ne kon lii ñu sëriñ bi jàngal luñ mën a jëfe la, waaye daa laaj rek góorgóorlu, góorgóorlu, ndax faw góorgóorlu moo lay mën a may nga jéem a xeex ak sa bakkan ba lim lay woo ci am am yeeg alal yi nga jëfandikoo ko ba xaabaabal ci ba ëppal, nga fexe ba jéem a tënk sa bopp. Loolu rek moo la ko mën a may. Mu daal di wax ne sayyidatuna Aïcha itam radiyallahu anha wax na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam it daana toog ay fan yoo xam ne ay guddi yoo xam ne da koy xiif ndax du am lum jëfandikoo. Waa këram duñu am saxit ñoom it lu ñu reere, dawuñ ko am. Te moo ne mooy ngën ji mi def alayhi salaatu wasalaam. Nee na noonu moo doon aw dundinam. Te ki koy nettali mooy ki ko gën a xam ñëpp, mooy sayyidatuna Aïcha nekkoon ak moom. Kon Mu daal di wax ne itam ak laneen loo xam ne nettali nañ ko jële ko sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ba tey, te mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy génn àdduna, ngir wan la rek doyloom gu jéggi dayo, bi muy génn àdduna fekk na am na mbubbum koŋ mum yoroon moo xam ne daf koo dénkaane woon ci ab juif, ab yahud, ci fanweeri dërëm, astafurlah, fanweeri, man na sax fanweeri àndaar, fanweeri àndaar yi dugub wala xeet, aw xeet la ci dugub, sha'ir. Bi mu fiy jógee fekk na am na mbubbum koŋ, mooy mbubb yu weñ yooyu ñu daan sol ci xare yi, nga xam ne day tolloog lu mel ne gilet pare-balles yi ñuy sol léegi. Bi mu génn àdduna am na mbubbum koŋam moo xam ne da ko daan jëfandikoo ci xare yi, di ko sol ngir di ko fegoo. Mbubbum koŋ moomee jamono jooju ma nga fekk ab yahud la ko tayle woon ngir mu lebal ko fanweeri àndaar yi bele, fanweeri àndaar yi dugub ci waxin. Loolu day wane doylu gu jéggi dayoo, ndax ko toll yonent bi alayhi salaatu salaam jiite lim jiite, jiite ab état li fi nekk booba ci jullit ñi kenn xamu nuñ toll, ñoo xam ne guddeeg bëccëg lu ñu xam ne bëgg na ko ñu taxaw ci faj ko. Seen yitte jëpp mooy ak bëggam ak ngërëmam. Mu mën a toll foofu ba tayle am mbubbum koŋam ci koo xam ne sax du jullit ngir mu di ko lebal fanweeri àndaar yum dunde moom waa këram. Loolu mooy doylu ga jéggi na dayoo. Loolu bind bu rëy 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 la ci ñun. Niki noonu itam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax wax ju am solo, mooy li mu wax ne nattu bi nga xam ne mooy nattu wala musiba mi njëkk a feeñ ci xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam gannaaw bi fi yonent bi alayhi salaatu salaam jógee, nee na mooy regg. Nee na mooy musiba mi njëkk a feeñ ci xeetu yonent bi ci lislaam gannaaw bi fi yonent bi alayhi salaatu salaam bàyyi ko. Regg mooy musiba mi fi njëkk a feeñ. Musiba la moo xam ne bim ñëwee rek yàqute yëpp ci la juddoo. Daal ne ndax nit ñi biñ demee ba seeni biir regg, seeni cër, seeni yaram yokk, seeni xol ca la tàmbalee dëgër, seeni bakkan ak seeni bànneex màmmu, ba lu leen neex def, lu leen neex wax, amatuñ dara lu leen tënk. Gis nga kon li mu wax ak fi mu ko jaaree ba fi mujj, lii moo lay leeral sëriñ bi lim lay wax ci musiba yi nga xam ne regg dana ko jural nit. Ndax ab processus la rek, lii la lay def loo nga jóge ca lii xew, lii xew, lii xew ba mu jóg yow fii. Sayyidatuna Aïcha loolu la wax, nee na bi nit ñi reggee ba waral li xew lépp ci diine ji xew ci. Kon xam naa dañuy taxaw foofu ba ëllëg ak jàmm incha allahu ñu yeggale benn bind bi nga xam ne moo des ci téere bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.